Dinaa ñëw ci moom lan mooy conséquence takkal sa jëkkër jabar, mais tamit lan mooy positif yi ci am. Maxtaar, demal.
Xam nga, Ndeye Fatou dafa wax ba àggal. Ci biir waxam yi da nga ciy génnee ñeenti yëf yoo xamante ni da ngay gis ne Ndeye Fatou moom personnel lay waxee, personnellement.
Xam nga Matar, fii ku ne sa xalaat lay waxee.
Waaw, yow sa jëmm ngay wax quoi.
Sama xalaat laay wax man.
Xalaat Waaw, nañ ko respecté mais
Waaw. Dama koy respecté moom, foofu nag laay bëgg a waxee nag. Mooy sànq ba nga ne ko wax nga sa dëgg. Waaw kay.
Damaa bëgg kuy
Waaw kay, merci beaucoup. Ma ne je suis parfaitement d'accord ak moom. Mais sa jëkkër boo ko bëggee, xanaa bëgg laa wax nag, bëgg. Te Yàlla rek tax. Nga pare pour jaamu ci moom Yàlla. Te góor goo ubbi xol ba ñaareel ma nga ca benn mu tudd ko wala mu bañ koo tudd.
Dëgg la.
Wala mu am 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 bi wala mu ñàkk am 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 bi moo tax mënu caa dugg. Waaye xol bi moom ñaar ma nga ca. Man jàpp naa ne jigéen buy sëy bu bëggee borom këram bëgg koo dimbali te mu leer na ko sama borom kër bi bëgg na ñaareel, mais man maa tax mënut a am ñaareel ndax li ma ko ji ci teraanga ak li ma ko ji ci ngor. Te nga xam ne sama jëkkër attan na ko ndax yor na ko, mën na ko, man ma dem takkal ko ñaareel. Loolu mooy dëgg. Lan mooy décorer sa borom kër? Lan ana lan nga mën a décorer sa borom kër lu gën a kawe takkal ko ñaareel?
Sa jëmm nag ah.
Ñun sa jëmm ji am na ko ba pare.
Am na ko ba pare.
Déedéet.
Amul leen non.
Da nga koy décorer.
Waaw kay, c'est-à-dire
Nit boo ko dee décorer, da nga koy décorer lu mu am.
Tey boo ko jëndeelee monture bii, décorer nañ ko monture ba tàyyi. Téléphone amul lenn loo ko mën a décorer lu gën a kawe.
Xanaa jigéen
nga yëkkati sa jëmm ju mel ni yow, sa jëmm ju mel ni yow, nga teralee ko ko.
Amul sens bu dee sa jëmm ju mel ni yow la amul njëriñ.
Waaw, mais su ma nee sa jëmm ju mel ni yow, Waaw, jëmm ju mel ni yow mooy jigéen lay doon.
Ku la dàq. Yéen ñi nga xam ni message yaa ngi wadd, ñi nga xam ne ànd nañ ci ak ñi si àndul, ñi si ànd nag laay wax. Benn affaire laa leen xamal mooy ku ciy takkal nag na nga def ni ndaw si def, wut ku la ku dàq, ku la dàq.
Àndul force.
Waaw, macha Allah.
Ku la dàq.
Waaw.
Nga jël ko décorer ko sa jëkkër, waaye doo wut ku ñaaw koo xam ni bu ñëwee dañ naan kii kan laa surga la ci kër gi, déedéet.
Waaw, mais
Boo dee wut, wutal ku la dàq nga décorer ko.
Te Fall, li nga wax nii nii.
Balaa rajab jee jeex.
Balaa rajab bee jeex.
Yow Matar, tu te contredis yow nee Xaaral de, xaaral de.
Fall Fall, li nga wax nii. Fall, li nga wax nii.
Matar, oui, ma tu te contredis, da ngeen ne sa jëkkër bu amee montre waroo ko joxaat montre, mais sa jëkkër am na jigéen nga joxaat ko jigéen ba sens la.
Mais bokkut.
Ah mais non, tu te contredis, montre bu bees ak montre bu màgget, donc c'est la même chose.
Bokkut. Bokkut. Waaw, bàyyi ma ñëw rek. Maanaam Monture ak nit bokkul.
Original te du màgget.
Te Fall, nit ki du baax mbaaxam mat feeg maywul ci lenn li mu bëgg. Yàllaa ko wax ci Alxuraan: lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuuna. Nit ki booy may da ngay may li nga bëgg. Faaqid shay laa yu'ti. Nit lu mu ñàkk du ko joxe. Ndaw si li mu am la joxe. Mi ngi naan ndaw su mat du def lii. Non, ndaw su mat mooy def lii. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg Fall. Ndaw su mat dëgg-dëgg mooy def li soxna sii def. Mais ndaw su manqué non, xalaatu ko def moom. Te loolu dañ koy ànd ak moom. Mais ndaw su mat, nit ki du joxe lu mu amul, du maye lu mu amul. Lim am moom la joxe ndax matee na moom li mu doon gëm na ko.
Ku mat.
Faaqid shay laa yu'ti.
Des fois dencal tontu foofu.
Waaw, nit ki
Nee na ndaw su mat mooy def lii, waaye ku matul Doo ko def ay.
du ko def. Non, ku matul xalaatul def lii moom ci àdduna. Mais ku mat sëgg matee palaasam, gëm gëm gëmam, xoolal wóolu boppam, gëm boppam.
Non, mbir mi il faut nga wóolu sa bopp.
Waaw, moom la ndaw si def.
Ok, daa wóolu boppam.
Gëm boppam, xool koo xam ne jongama la. Ñu baal ma ci kàddu gi, dañuy jàngale jongama la. Seetaan nañ ko. Macha Allah, mu teg ko ci kanam ne ko kaay ñu bokk wërsëg. Kaay ñu bokk wërsëg la. Mais Fall, loolu dañ ko war a encourager. Même man su ma nekkoon jigéen taxawee place u Ndeye Fatou Dia Dabakh, dinaa ko comprendre. Chacun a son point de vue. Ku nekk ak ni ngay gisee ak ku nekk ak ni ngay yëgee. Yëg-yëg bi mu am mën nga koo am, mais am na loo xamante ni gëm-gëm la.
Boo doon jigéen nekk place Ndeye Fatou.
Bu ma nekkoon jigéen nekk place Ndeye Fatou, man dama koy encourager. Encourager jigéen ñu mel ni moom te ñu mën ko.
Ci biir wax moo ngi naan am na ñoo xam ne boo leen déggoon, doo def lii nga def.
Ah mais bien sûr, c'est la pure vérité. Tey lu gën a garaaw mu defalaat ko lu baax, dugal ko ci groupe ànd te Yàlla tax.
Maanaam dafa jël groupe bi, maanaam jëkkër ji ak moom ak soxna si. Mooy ñoom ñett képp.
Waaw.
Mu créé benn groupe pour ñu mën a def communication moom ak jëkkër ji mën a jël.
Tuddee ko lan?
Ànd te Yàlla tax.
Waaw kay, baat boobu rek doy na. Ñun ñett ñëpp nañ ànd te Yàlla tax, jiital Yàlla. Ndax Njaga Mbay nee woon na tey bu fekkee ne ñi ko séq ñoo bokk lu ñu bëgg, war nañoo mën a bañ a ñaawoo. Te ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu bëgg, muy lan? Jëkkër. Te man su ma jàpp, man jàpp naa ne Fall, ñun góor ñi dañu may ay jigéen. Da ngay am sa copine, ngeen bàyyante yee ñaar war a nga xam ne mënul dem te mën na dem ak Fall, nga yëkkati Fall ne ko kaay may la ko.
Lu mënul dem nga wax, waaye luy dem normal.
May ma ñëw, léeg-léeg nga gis koo xam ne sa ex femme la yow. Sa ex femme, xam nga loolu moo gën a jafe ak góor ni mu fiiree.
Foo mën a tolloo
Ex nga wax.
Waaw, non, tolluwaay la rek. Sa ex femme nga ñëw jël ko mayaat ko ki nga xamante ni sa copain la, wala nga mayaat ko jëkkër. Léeg-léeg, léeg-léeg.
Allez, maya safa.
Léeg-léeg, may ma ñëw rek, may ma ñëw rek. Maa ngi waxee ba léegi nit ki mi ngi maye li mu bëgg. Nit ki du maye lu mu bañ. Nit ki dëgg-dëgg day maye.
Bu mu demee Medina, gars yi fase nañ seeni jabar.
Moo tax étape par étape laa ko doon bëgg a def. Te soxna siñ fase dañ ko bëggoon.
Waaw.
Moo tax ma ne la góor yàgg na koo def. Tey yeneen ci ba mu bàyyi koo Màkka dem Medine Munawar, muhaajiruuna yi demoon Medine fekk fa waa Ansaar, ñu xam ne ñi dañoo tumuraanke, bàyyi nañ seen soxna ya Màkkatal Mukarram ak seen doom yi. Nuñ def? Ki am ñaari néeg day bàyyi benn néeg bi, ki am ñaari jabar fase benn soxnaam si, te doyulu de. May ko muhaajiruuna bi nga xam ne moo ba gàddaayee Màkka ñëw Madina te amu fi dara. Loolu yàgg na fi. Yàlla ba muy tagg saxaaba yi, xam nga lu mu leen taggee?
Lu mu leen taggee?
Yëg nga ne taggee wu leen julli yu bari, koor yu bari, aj Màkka yu bari ak xeex yu bari. Yàlla neen li ma gën a neex ci saxaaba yi, ku ci nekk li nga bëgg, boo gisee keneen ku ko bëgg, da nga koy bàyyi jox ko ko.
Ok.
Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Man bëgg naa soxna si, ma bàyyi soxna si ngir lan? Faal moo ma ko gën a bëgg, ma jox ko Faal. Saxaaba yu jigéen ñi noonu lañ daan dundee ñoom it. Pour wane ne nit ki, ndaw si, tolluwaay bii mu toll, tolluwaay imaanun kaamil la, maanaam ngëm Yàlla bu ma sëkk la wane. Ba pare jàngale leçon bu am solo ci jigéenu jamono ji, ne mbir mi du concurrence. Yéene bu rafet la.
Yéene bu rafet la. Jërëjëf, tegal ma sa baaraam foofu. Mbir mi du concurrence de, yéene bu rafet la.
Waaw El Hadj, wax dëgg neex Yàlla, yéene bu rafet la. Ba nga njëkkee wax dama ne lii teraanga la. Wante danga ma ne yow, mais man la man.
Waaw.
Am naa ci droit.
Léegi.
Waaw.
Question bi may posé, bi ma lay posé rek mooy ndaw si may na xale bu jigéen bi jëkkëram. Bi mu ko mayee nag la doon jabar. Nan la ñu war a nekkee ci kër gi?
Non, dara, sekk jàmm ak salaam. Dund lu neex. Ah, moo ko tànn. Lu ndaw si def rek na ko neex. Xam nga nit ki boo ko bëggee, lu mu def dalay neex. Point. Dara waru fa am. Kenn waru leen dégg, kenn waru leen àtt. Ndaw si lu mu am rek na ko muñ. Na ko dëgg neex Yàlla. Wante Fall, réew mi gis nañ fi nit may nit ba taay, mu xëy na la door.
D'accord.
Nit may na fi nit ba taay.
D'accord na.
Ki nga may, ki nga maye.
Ne la door.
Ñaareel bi ne la door.
Ne la door. Nit ma jël nga sa meilleure copine may ko sa borom kër, am na fi ba taay. Mu xëy génn la, tàqali la ak sa borom kër, ba say yow amatoo pension, sa borom kër joxatu say doom sax dund. Xam nga Fall, lu baax ñëpp ko bëgg. Te ku am sa borom kër bëgg nga ko, ba sañoon saay su xëyee ci li ko neex rek lay nekk. Fall yaaram. Ci loolu rek lay nekk. Wante y a beaucoup de conséquences et d'inconvénients. Parce que xam nga lu tax? Man Fall, bu doon ki may indil di ko may sama borom kër, wala sama borom kër ki may takkali ñëw indil ma ko, su ma leeree sama jikko la am rek, aw ma problème. Ndax Fall, tey su ma sañoon, su ma Yàlla mayoon ma am wujju, donc su ma sañoon dañuy bokkandoo lal di tëdd, di àndandoo dem xew, di nduróolu ay yër, fu ñu gis ñun ñooy ànd. Parce que ñun ñoo bokk wërsëg, ñoo bokk liñ bëgg. Te lañ bokk dafa garaaw nag, te dafa intime. Ndegam bu ñu mënee dem ba di séddoo benn nit, kon war nañoo mën a bokk lépp. Mais nag Fall, chaque jour nit ñu gis ni nit ñëw déjjati nit. Jigéen ñëw toroxal moroomu jigéenam. Loolu mooy des fois liy ragalloo jigéen. Foofu kese la, awma ci benn problème. Man li ma sama solo mooy xëy di góorgóorlu si sama borom kër saay su ne. Di ko fexe muy bég. Saay bu ma xëy di yëpp di yeesal sama njëbbal ci moom. Su xëyee na dem indi jabaram, ma téyel ko ko. Parce que ndaw si ci wax ji.
Ne madame si nee na man li Ndeye Fatou wax laa ànd. Nee na duma ko def de. Demal.
Li ma xaw a kii rek ci ndaw si. Dafa ne ci reportage, dafa ne ndaw si xaw ma jikkoom.
Waaw, parce que.
Non, non, Fall, d'accord, Fall, d'accord ma foofu. Nit koo xamul jikkoom, nit koo nawul, doo ko may ki nga bëgg. Damay dem xam sa jikko, dem laajte la, xool foo bokk. Xool ndax yow yaay kan, ndax nit ak lëndëm na mënoo ko xam 100%. Mais dinaa am ci yow benn aperçu. Mais xaw ma sa jikko. Tase naa ak yow daal nga wax ma ne waaw, dama Fall, non, reportage bi laay wax.
doon. Nee nañ après xamante nañu un an.
Waaw, may ma ma
Même ci reportage bi dina xamante nañu un an.
Am na jikkoom de.
Mais reportage moom moo ne.
Waaw, moom moo ne.
Ndaw si sax xaw ma jikkoom.
Moo ko wax.
Moo ko wax.
Moo ko wax.
Waaw, ci loolu laay ñëw.
Ci ñëwul.
Mais dama ne.
Waaw.
Fall, du ma la may yow wala du ma la présenté. Ne ma la xarit sax, góor sax boo xam ne xaw ma jikkoom, du ma la ko présenté. Dama laa fonk Fall yaaram. Loolu laa d'accord man. Kon am na yoo xam ne bu ñu taxaw rek bëgg buzz, bëgg lu baax, taxaw génn, waaw, maa may sama jëkkër li maa, te yow ki nga ko may sax xamoo jikkoom.
Ban jeu ngay jouer? Man ki ma bëgg, samay papay doom, sama sang bi nga xam ne dama kaa bëgg a juróom lu baax, bëgg ngërëm ba taxaw ci télé yi di ko wax, dama ne ki ma lay may dama koy xam. Ndax damaa ragal gàcce faal, ragal defet it.
Man laaj.
Laajal.
Ndeye Fatou, bu Yàlla dogalee yow nga dem xool koo xam jikkoom te mu doy la, ngay aawa ci kër gi. Li ngay wër lépp ci yow nga gis ko ci kii. Nga jël ko may ko sa jëkkër. Mu ñëw ci biir kër gi. Su boobaa noo koy yaatalee ci biir kër gi?
Amee yaatal na boppam ba pare, maa la xam, maa la xam, maa la bëgg, maa la takk indi la. Yaa yaatal sa bopp kat nag, sa jikko moo la yaatal. Amul dara nu ma la yaatale, yow yaa yaatal sa bopp parce que yow yaay man maa yow.
Ndax di nga ko may un mois, 3 mois?
Ah Fall, man maa la takk, maa la indi, yow danga maa doy. Yaay man maa yow. Jëlal un an, man maa la indi. Léegi lan laay ñëwee di mënuma la indi ci kër gi ba pare di xëcc ak yow ay, c'est impossible. Buñ ko defee rek am na lu ñuul ci soow bi.
Kon ndaw si li mu def war na.
Waaw, bañ a war, mën na ko. Mag daal lu mu mën amul problème. Man mënuma ko.
Sëy yu mel nii Sëy yu mel nii, lan moo ciy conséquence?
Bon, conséquence mooy lan? Ndax nit xelam dafay gàtt. Ndax man li ma njëkk a déranger rek mooy groupe bi ñu tijji rek déranger na ma.
Ñoom ñett la.
Ñoom ñett, waaw, d'accord naa lu ci ñett.
Non, boobu non, pour mu leer, ah. Parce que boo gisee may tontu mooy dafa bi nga xamee ne wax naa ak ndaw si, wax naa jëkkër ci, dafa ubbi benn groupe trois personnes, présenté leen. Ñu leen jëlante leen numéro téléphone.
Ok.
Looloo waraloon groupe.
Léegi groupe bi tëj na ba ñu takkee pare. Groupe bi tëj na, c'est sûr.
Sëy dimanche, sëy bi dimanche du sëy si.
Waaw, léegi groupe, non non, Fall, danga may tontu, dama ne.
Mais groupe bi mën naa bañ a tëj.
Waaw.
Moom la sax laa bëggoon Warul tëj,
maa ngi ñëw foofu laay ñëw. Waaw, d'accord naa.
Waaw.
Fall, d'accord naa. Oustaz, ñi ngi ñëw ci yow, may ma, maa ngi ñëw.
Waaw.
D'accord naa.
Waaw.
Xam man fi mu toll nii ñaari góor yu bëgg li thème bi bëgg ñoo ma sekk.
Déedéet, mais mais fi nga nekk daa neex.
Li lay wax, Waaw, yow li leen arrangé ngeen wante man yéen ñaar ñii rek.
Mais yaa neex émission bi. Waaw.
Ma ragaluma leen.
Émission bi ñëwal.
Yéen ñaar miin naa leen kawteef, man ragaluma leen loolu noonu. Xam fi toll nii Nafi Dieye moo fi jaar.
Waaw.
Na Nafi Dieye dara wax Fall Ndiaga lu Ndeye Fatou wax mu ànd ak moom moom Asma liggéey nañ ma nag, liggéey nañ ma. Mais Fall Ndiaga, li ma mën a wax mooy lan? Man su ma la joxee cër wala ma may la dara, dama ciy neutre. Groupe bi moom daa war a jeex te nekkaat ñetteel ba nekk moom mu leen di ñetteel moo war a doy na moom na dem toog ne xaar jëkkëram mu koy woo, ndaw si dem toog ne xaar jëkkëram mu koy, parce que xam nga la moo sof ci may nit ki des fois daf lay xaw a sonal tout le temps, da ngay bëgg di ko jox explication, di ko jox compte rendu. Loolu moo may sonal des fois ci sëñ Saliou. Dalay tënk ndax da ngay bëgg looy def da ngay indi transparence bu bañ ko wane war amul. Te loolu bu yàggee nit ki dalay soof, ndax koo gis am na état major am. Koo gis ku ñu takk am nga état major. État major boobu nag am nañu baax, am nañu bon. Des fois ñaare mën na ñëw gàtt xel am ku mel ni man kémminam fayul impôt, fayul location, fayul benn taxe, day wax rek. Ñëw ne la carrément bu mu la yeb mënul di la mënul foo jëm di ko tàggu. Sa wujj bi moo la fi indi rek bu mu yëg sa digg bopp bi daroon def lu baax na ne tacc réglé nga ko commencé di ko dingi mag xëy dóorante mbéj am, xastante am, lu ñaaw génn. Te am na nu muy demee, borom kër gi aaw gi lay fase de.
Lu tax?
Ah waaw, nu mu la dul fase? Yow yaa fi nekk naan dangaa baax di dof dof.
Yow da ngaa mel ni góor ñi aaway rek la ñuy fase.
Ah, aaw yi kat ngeen di fase. Bu aaw bu amee ñaan dëgg xool xale yi ngeen bàyyi ko fi. Yéen aaw yi amatuñ ci yéen importance. Ndax góor moo mel noonu, góor ak xale yam ñoom lu bees rek la ñu xam. Yéen El Hadj Fall Ndiaga ngeen baal ma ci ñu ngi ko sañ a wax, lu bees rek ngeen xam. Te borom rob bi yii ma gis ki nga xam ne mën naa boot ku ne te du teg sër, ah waa baax na, mën naa faselu ku ne.